Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp bi seetaan Tektal TV ci màggal Touba 18 safar. Ñuy nekk fii ci kër maam Cheikh Anta Mbacke, kër sëñ Modou Mamoun, porte maam Cheikh Anta Mbacke porte parole, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di ñaanal sëñ Abo xalif bi mu yàgg fi lool te ànd ko wér, sëñ Muntaxa Mbacke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ak bépp kilifa diine. Ñi ñëw nag ci kii nga xam ne que wóllëre la, di suñ lépp, du ñun mooy moom, ñooy moom, yaay man maa yow benn la, di sëñ Ablaye Diop Khass. Mu ni dugal fu am solo tamit ñuy siyaare, ñu fekk ko fii ak wëllëreem di léppam, di sëñ maam Cheikh Anta porte parole. Sëñ Ablaye Diop Khass, dégg na ne da ngaa feebaroon tawat, mais li waral nga forcé ba ñëw màggal, image yi ngi ni gis ci biir Touba la pour muy leer, lan moo waral nga feebar forcé màggal si?
Cheikh, avant tout ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di wax alhamdulilahi rabbil alamin bi ñu fekkee waate bis bu màgg bu sell bi di bisub Serigne Touba Xaadim Rasul, di kontaanaat it waxtu wi fekkati ñu ci ëtt Serigne Modou Mamoun Mbacke moom Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, fekk ñu ci kër it Maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam. Loolu dañ ciy kontaan, di wax ni même bu ñu deewoon nii la ñuy indee. Kon bu ñu dundee ñu mën a ñëwal suñu bopp, bu ñuy raam sax ñëw. Macha Allah, di nuyu sama gars yi, ku mel ni Cheikh Bombali Mbacke moom Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawat, di nuyu sama waa ji sëñ Modou. Waaw, moom macha Allah ñoo nekk depuis boobu. Di nuyu Cheikhouna Prince Daaru Salaam, di leen ziar bu baax.
Jërëjëf sëñ Ablaye Diop Khass. Dañ gis sëñ maam Cheikh Anta porte parole fonk gum la fonk, fonk gum la fonk, Pastef goo wane ci taalibe la, wala goo wane ci Daaru Salaam, wala bëgg goo bëgg maam Cheikh Anta jotaat cër boobu daal. Gis nañ ne comme ni nga feebare ñëw tamit, moom it gis nañ cër bi mu la jox ak saafonte beeg yëpp.
Waaw Cheikh, xam nga yoonu murid moom taalibe rek lay doxee, te ab taalibe rek moom solo, ndax fii bërëb la bu ñuy rootee. Ñun dañuy wax bu ñu ñëwee dañuy root rek ba feesal. Moo tax nag lu ñu root duñ doyal nag, dañuy tànk, dañuy root rek. Bu ñu sañoon moom paan yi day tegloo ñuy duy rek. Xam nga waaw, ndax xam nga at la boo xam ne buñ ko amee bala ñu ko amaat beneen at. Moo tax vraiment fii daal bërëb bu ñuy rootee la ñu.
Sëñ Ablaye Diop Khass, bu ñu doon wax ci diggante maam Cheikh Anta ak màggal Daaru Salaam ak màggal, yan tegtal nga ci mën a leeral?
Waaw, passé wul lii ñu def. Xam nga waa Daaru Salaam moom li fenn rek lañ leen gën a xamee, Cheikh, mooy ginnaaw màggal luñ ko diglee jàng alquran. Te gis nga macha Allah ñu ngi doon jàng alquran fii ci ëtt bi ak xasida Serigne Touba yi. Bu weesoo it bernde, ndax maam Cheikh Anta ko xam-xam ko ci bernde am de Serigne bi. Kon ñun it looloo ñu war. Tey luñ ci mën dañ ko ciy def, luñ ci mënul it dañ ko ciy def, ndax dañuy jëm rek ba tële. Ndax màggal damay wax ni loo tëlee rek sa moroom a nga am yéene mottali ko, kooku it lu mu mottali rek keneen a nga am yéene mottali ko. Kon bis la boo xam ne daal lu ci waay berne doyul, lu ci waay jàng alquran doyul, lu ci waay def ci lu baax doyul, mooy bisu màggalu Tuubaa bi.
Nan ngay jàngate ñi nga xam ne que ñun xam nañ bu yàgg ni nga mel ci Daaru Salaam, xam nañ bu baax Pastef bi nga ci àndal ak maam Cheikh Anta lim la jaral, mais am na ñoo xam ne depuis nga jël teraanga jëfal ko Gana Messere fa la ni yii ku laalati xaas laal ma, ku waxati xaas laal ma, ndax lan mel ne kuy soog a xam taalibe sëñ Ablaye ci jamono boobu. Loolu ñu mën a leeralaat tamit.
Waaw, xam nga li am solo mooy nit ki la nga bëgg nga gëm ko rek, te loo gëm da nga koy wóolu. Man loolu laa jàpp. Tey ñun joxe wuñ sax, ndax sànq ñu ngi tëdd ci ay kër, dama jàpp ni joxe wuñ, ndax tey war nañu def ba suñu kër bopp sax ñu génne ko jox ko addiya Maam Cheikh Anta. Ndax nit ki li ngay def du yokku boo wàññi. Xam nga àdduna moom toujours, Cheikh, li may wax rek, ku yokku xam nga, ku wàññi xam nga. Te nit ki li ngay def di ci yokku, di ci yëg ci sa bopp, kooku boo ko fulee it sa bopp nga ko defal. Man ba may defal loolu Gana ma koy fàtte sax, ndax ba ma koy def it jëmmi Sidi Anta Gaawaan moo tax. Ñoom it loolu yëngal seen xol, du dara, parce que dafa am loo xam ni péete la ak far mënta ñàkk. Ku ci nekk ak fa nga far ak fa nga féete. Yoonu Sëñ Tuubaa bi lépp benn la, waaye macha Allah daal.
Léegi nag ñu gis ne keppaar gi yëpp kër maam Cheikh Anta ba léegi même cër bi la. Loolu ak secret bi lan la? Parce que léeg-léeg ñii mën naa dem fee ñàkk a yaatu, mais foo dem sa kër la, ñëpp jàppale comme seen bopp. Liggéey boobu lan la?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga nit ki bu ngeen bokkee lenn lu ngeen bëgg, defe naa lu leen xëccoo la du doon Waaw, dañoo bokk lenn luñ bëgg, ndax man damay wax ni bëgguma ko loolu si Anta Gaawaan. Xanaa loolu ku ne am na ci sañ-sañ, ndax ku ci nekk maanaam fa nga sukk yaa ko xam, fa nga jokk yaa ko xam. Man sama lépp Maam Cheikh Anta la. Moo tax bu ma ñëwee ci man xam nga firi boobu nga wax, man maa koy ñëkkee. Man dèjà bu ma duggee Daaru Salaam rek firi naa, bu ma gisee gars yi rek firi naa, bu ma gisee sang si rek firi naa, parce que sama xol day sedd. Ndax damay jàpp ne maa ngi toog ak waaw, maa ngi toog ak Maam Cheikh Anta, ndax ku toog ak ay deretam toog nga ak moom. Loolu laa gëm. Moo tax loolu ñoom loolu lañ gëm, loolu lañ yëg, li may yëg rek la ñuy yëg. Ñaari xol yooyu la Yàlla di boole, moo tax muy macha Allah.
Sëñ Abdoulaye Diop Khass, est-ce que ñi ngi xalaat mu tabax loo xam ne que ay soppeem, taalibeem yëpp, ñi muy àndal ñëpp di ko di dem ci Maam Cheikh Anta, mu tabax ko biir Daaru Salaam, nga xam ne que nag kuy màggal si danaan sëñ Abdoulaye Diop Khass këram a ngi nii, xam nañ fan la, ñu laajte ñu tegtal ko, mu ànd ak mbooloo mi yëpp dem siyaare sëñ bi, comme ni nga koy defee léeg-léeg dem siyaare ji, mais nit ñi xam.
Waaw, njort naa balaa déwén incha Allah loolu dinaa ko def, ndax xam nga wóor na Cheikhouna mi. Daanaka ñoom xam nañ ni tey sama ñëw Touba lu ma forcé la, ndax wéré di mooy li may wax, waaye damay waral ne ab murit bi wax ni dund dem dee dem, feebar téyu ko, moom ay waxi olof la rek. Moo tax dañuy wax bu ñu doon raam dañuy ñëw, mais suñu yéene Cheikh ëpp na loolu. Li nga wax dara ko, man suma yéene mooy dama jàppoon ni comme ni ko murit yëpp jàppee nag, parce que murit boo xar xolam mu ngi naan déwén fas naa bi yéene berneel taalibe Serigne Touba yëpp. Man it noonu laa fas, waxuma sax kër Sëñ Abdoulaye Diop Khass, dama fas yéene naan képp ku ñëw Touba pour man dafa laa war a berneel comme ni ko ñëpp di defee rek. Yéene la rek ak yëg-yëg comme ni ko ñëpp yëgee rek, macha Allah. Yow mii noonu nga ko yëgee, ndax avant màggal gis nga li nga daj. Yow avant màggal bi mu des ay semaine nga ñëw daj lu nekk, génn ci sa poche. Waaw, loolu xam nga am na ñu ko mën te defuñu ko. Léegi yow mi am xol bi def ko, kooku di nga xam ni lebal Serigne Touba moo am solo, ndax xam nga lebal ki ngay lebal te Yàlla rek tax, kooku bu la fayee te Yàlla rek tax, nga xam ni it sëñ bi sëñ Touba rek a bari doole, macha Allah.
Macha Allah. Ah, di leen wax ne kon bis bi daal ku la ci man man na la ba faw, ku la ci raw raw na la ba faw, te lépp Pastef la. Ni nga ko waxee nag, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, bernde gan yi, jàng xasida, jàng alxuraan, tuub, bañ a yàq sa temps, ñëw bañ a ñëw ci nen, lu am solo la ci màggal. Kon muy 18 safar doon bis boo xam ne que dañuy sentir ngëneel bu baax a baax a baax ak kontaan ba kenn du yëg coono, tàngaay ak taw ak lépp, nit ñi dañ koy affronter ndax bëgg lu baax. Kon ñu ñaan Yàlla mu gën ñu kàttanal bu baax a baax a baax a baax. Kon looy ñaanal sa xarit yi, sa wóllëre yi, sëñ Cheikh Bombali, sëñ Modou Mbacké, sëñ Cheikhouna Prince ah.
Prince de Darou Salam. Mais nag Cheikh, surprise mu ngi nële. Dama koy nuyu, non maanaam li tax ma koy nuyu mooy moom mooy sunu commissaire u dëkk. Moo kee nga tu gis mu toog mooy commissaire bu yëmbal.
Commissaire bu
ñëw màggal si. Moom it dañ koy ñaanal.
Nu mu sant Ndiaye?
Non, moom loolu non day làqatu. Kon nga amul problème. Bu ñu nee commissaire bu yëmbal rek comme nee macha Allah. Waaye pour wax la rek, gis nga sëñ Tuubaa ni mu bëree doole tey, ku ne daje na fi. Salle bi rek dèjà ku ne ngi fi toog, gis nga bàkkar sëñ Tuubaa yi dèjà nuñ toogee, parce que taalibe bi rek moo am solo. Ndax mooy li may wax rek, tey ñoom ñi ku ci nekk rek bërigoo la, macha Allah, mu ngi fees dell ba pare toog. Moo lay wan ni waa kër sëñ Tuubaa yëpp macha Allah dañuy ñaanal balaa déwén daal incha allahu rabbi. Cheikh, ñëpp yokk, ñi ci tawat wér, ñi ci bëgg lu ci waay bëgg daal fas ko ci bisu Serigne Touba bi, Yàlla na ko Yàlla def ci barke alxuraan. Prince nag moom yaa ko gisal sa bopp, moom kenn dootu ko présenté Daaru Salaam moom. Waaw, prince de Daaru Salaam, waaw, moom mooy prince daal. Sëñ Modou moom moo ngoog moom ci nga sëñ Modou mooy Chanta.
Mais prince lu mu signifié?
Waaw, prince nag mooy maanaam nga prince nag fa mu sokkee ko. Xam nga bu ñu nee prince dañu naan doomi buur, wala ñu ni buur. Ndax kii doon doomi buur mooy doomi buur. Moom nag daa xëcc yëf yi moom, xam nga moom dafa am fit moom. Moom lonk bi la jot rek xëcc moom. Boole li kii Daaru Salaam rek indi, moo tax ñu ko naan prince Daaru Salaam. Macha Allah, di ko ñaanal tur woowu it nag mu wuy si ko ci barke Cheikh Anta. Sëñ Modou Mbacke nag moom mu ngoog, macha Allah, moom it di ku baax. Moom Baye Fallou Cheikh Anta la moom bëgg maam Cheikh Anta ba maara détail, ndax bu toogoon tey sama kër bu ñuy tudd Cheikh Anta sax moom mu tuur xéwal. Waaw, loolu nag nit ki di nga bokk ci deret ba pare di ko bégee moom, loolu moo ko dal. Moom dafa jaay léppam, moom doonub taalibe. Kamal nag moo nekk nii moom, kii mooy sëñ Bombali Kamal. Waaw, moom mooy borom Kamal jëpp, tur yi moom daa yéeme, waaye nag Yàlla na ko tur yi wollu. Ah, di ko wax moom it macha Allah, di ko ñaanal Yàlla, ndax mu ngi ci yoon te sant Mbàkke rek doy na tiitar. Waaye nag comme macha Allah te ki ñu fi dajale ñun ñëpp di waajuram, macha Allah, moom it mu yaatal ñëpp.
Di ko ñaanal suñu borom teg ko loxo ci doole Sidi Anta Gaawaan. Yéen Cheikh, ñu leen di gërëm vraiment, yéen waa Tektal, macha Allah, vraiment sonn ngeen ci màggal gi, daj ngeen ci lu nekk, waaye Sëñ Tuubaa même fay, yàlla na leen fay, yàlla na leen yàlla teg loxo. Comme li nga koy waxee rek, comme li nga koy waxee rek, France 24 sax du ngeen séntu ngeen ko. Waaw, c'est parce que Sëñ Tuubaa bi ko xewlee léppay ñëw. Kon dooley màggal gi yàlla na leen topp ci barke Cheikh Anta.
Di ñaanal gars yi feebar, Baye Mass ak Petit, ñoom ñëpp feebar na ndax liggéey.
Xam naa, waaye nag feebar fa nga war a feebaree it.
Dafa feebar wér moom ñëw.
Waaw, docteur, macha Allah, docteur jàmbar, da nga koy tooñ rek, mais macha Allah daal, vraiment Cheikh, kontaan nañ. Di ñaanal yëpp rek suñu borom may leen wér ci barke Cheikh.
Ñaanal soxna si.
Waaw, soxna si, macha Allah, waaw, madame Diop moom dèjà sax barki démb la ñu am un an xaw ma.
Barki démb ngeen am un an.
Non, démb la ñu am un an de mariage sëriñ bi.
Waaw, kon yàlla na yàlla barkeel ah.
Comme dañ doon wax du mat weer ak ñaari weer, xëy na am na un an, xëy na dina am 10 at ak 20 at ak 30 at.
Naam, 60 ans yu
Waaw, exemple rek, comme dañ ñëwoon, xam nga dégg nañ fi ñaari weer.
Ñaari weer.
Dégg nañ ci weer.
Waaw.
Comme léegi ñu ngi ci un an. Kon bu ñu, waaw, bu ñu neexee féete ko. Waaw, dégg sëñ bi ne day yokk, kon am nañu rafet njort ni. Maa ngi koy ñaanal daal mu am Cheikh Anta.
Ma am Cheikh Anta.
Waaw, ba mu mën a màggal si moom it.
Am sëñ Fallou.
Waaw, lépp rek.
Am Cheikh Talif.
Lépp rek, waaw, incha Allah, lépp xëj na ci, incha Allah, jërëjëf.
Kon madame Diop, yàlla na yàlla barkeel sëy bi, dindi njaboot gu barkeel, tuxal waxkat yi, tuxal saytaane, tuxal ñiy séntu lu rafetul, loolu ñuy séntu nan dëkke teen rek te duñ gis dara, muy metti lool, seen boole gi metti, wala boog yàlla soppi leen rek ñu am yéene bu rafet, di yéene lu rafet, parce que boo yéenee lu ñaaw sax te génnagul garaawul, mais yéene wax ko ci suuf it mu ëpp, nga wax ko ci rajo yi mu ëpp, nga wax ko ci télé yi mu ëpp, ñëpp toog di xaar say wax amul. Yàlla nu yàlla musal ci loolu bu baax a baax, te xam ne yàlla moom noppi na, bëgg na lu ànd mais bëggul lu teqali ko. Kon na ni bëgg lu rafet, lu ànd, tey rafetal lépp bu baax a baax a baax, surtout ñu koy ñaan ci fu sell fii ñu nekk di suufu Daaru Salaam. Yàlla na yàlla barkeel ak màggal bu baax a baax. Prince, da nga ci sànni kàddu wala ñaan ngeen di def rek ko sëñ bi def ñaan? Ah, bismillah, kii moo ci yëkkati kàddu, sëñ Cheikhouna Mbacké, Prince Daaru Salaam.
Waaw, Cheikh Talif, ñu ngi lay nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sant yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëñ Tuubaa suñu yaakaar tey ëllëg, di wax Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg loolu te wér, di wax Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg loolu te wér, di wax Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg loolu te wér. Di sant mboolem taalibe yi nga xam ne wuy si nañ woote bi Sëñ Tuubaa bi. Di sant tamit ak ñaanal Sëriñ Cheikh Anta Mbàkke di porte-parole Daaru Salaam, ko ñaanal Sëriñ Abo xalifa Sëriñ Modou Mamoun, di ko ñaanal mboolem xalifa généraux yi, di ñaanal tamit Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi fi wàññi ko bu yàggut, ñaanal suñu borom yokk ay leeram. Cheikh, bis bi nag ñuy dajale fii mbokk taalibe yi, ñoo ngi ànd ak Sëriñ Abdoulaye Diop Xaas, di nit ku baax, di taalibe borom Daaru Salaam. Man damay wax ne Cheikh Abdoulaye benn bëggam laa xam, muy bëggug Sëriñ Gaawaanam képp laa xam. Ndax barki dem dafa maa woo ne ma man de sëñ bi sëñ Cheikh naa fi nii dañ maa sampal bideel, ne ma wéru ma, waaye nag danaa jaayante ak Sëñ Tuubaa ci wuyu si woote bi Sëñ Tuubaa bi, lu ma ci amee dinaa ko jël. Waaw, kon boo ne ko jàkkar xam ne wérut, waaye nag Sëñ Tuubaa mi mu tax mu jaayante, ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën ko yëkkati bu faaw barke bi Sëñ Tuubaa. Bis bi nag dañ ciy santaat Sëñ Tuubaa, ndax woote bi Sëñ Tuubaa la, ndax sëñ bi dafa wax ne képp koo xam ne sa mbég sama mbég la rek, bu ñëwee nga sant la ma ci yàlla. Kon nag dañuy sant lay Sëñ Tuubaa yàlla, ndax Sëñ Tuubaa da ko suñu borom defal lépp rek, fayagu ko sax, ndax li ñuy gis fii rek day mel ne bool bu fees la rek, mooy li tuuru rek yëpp la ñuy jëfandikoo, waaye nag suñu borom fayagu ko. Waaye ñi ngi ñaan ne ci barke màggal gi, barke bi yor-yor bi, ñu yàgg koo fekkee. Adduna bi tam yàlla def fi jàmm, mbas mi tam suñu borom jëlee ko fi ba mu jeex takk ci àdduna bi. Di waxaat Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg dool. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna Mbacké, Prince Darou Salaam. Sëñ Cheikh Bambal, da nga ciy def ñaari kàddu wala sant gërëm sëñ Ablaye rek kon wala.
Baax na, baax na, jërëjëf. Waaw, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di sant bu baax, di sant bu baax a baax ci fekke jotaay bi, ndax wax dëgg yàlla bis bu toll ne bisu màggal Tuubaa 18 safar, ñu daje fi nii, wax dëgg ñun ñëpp ñu daje fi, te ñun ñii ñëpp amul kenn koo ci xam ne sëriñ bi taxu la fee teew, yàlla ak sëriñ bi rek la fi tax a teew. Te it amul lu may umpule ci ne suñ jotaay bii sëñ Tuubaa ngi fi, ndax moo ne fu ngeen ne maa ngi seen biir, bu ngeen dee ñaar ma ñetteel leen, ku jug di dem mànd ak yow soxla soo am ma fajal la ko. Boobaa maa ngi leen dénk na ngeen am taalibe Te denc ko ci seen bëñ ba ñoo xuruug seen bu leen sàggan ba jongati di ko yóbbu. Ma fàggu leen ci sama yaari bopp, fa ngeen roote du jeex, fi ngeen sotti du fees. Te loolu it moom firndeel na ko ci mbindam. Loolu ay tomb la, waaye wax na ne kafaanee fegal na ma albaax yi aji des ji almamaata dee sarmadan ba faw wa bi baqaaya te des gi may des yasuru ahmada mbégum yonent bi lay doon. Mbég moom yàlla nañ ci yàlla na saawaan baawaan ba egsi ci ñun, ñu fekke ko ay at yu bëree bëri. Di sant Sëñ Ablaye bu baax a baax, ndax ñun amuñ lu dul suñ kilifa muy maam Cheikh Anta. Képp koo xam ne téye nga ko, dañ lay téye ak suñ fukki loxo, loo nekk ñu nekk ca, lo lépp loo dugg rek dañ ci ànd ak yow. Waaw, di wax ne daal Sëñ Ablaye moom nit ku baax la, nit ku bëgg lu baax la. Te it wax dëgg yàlla dëkk bi bari na kilifa lool, waaye bu jógee fii rek lay jubal si. Loolu nag ak baax la ak ku yëg. Waaw, ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa ñu yàgg ko fekk at yu bëree bëri.
Asalaamaaleykum, ñooy nuyu ñëpp di ziar suñu kilifa bi ñu fekk, muy Serigne Cheikh Anta Mbacke, porte-parole Darou Salaam, ibnu Serigne Modou Rokhaya, di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér, di ko ñaanal ñëpp. Kàddu yi nag liñ si waroon wax daanaka suñu Cheikh ak suñu Cheikh Bambali wax nañ ko, xanaa di ko ñaanal rek lii mu def nii mu yàgg koo def, suñu borom gën koo dëgëral. Moom nag xam na, ñun xam nañ, ñoo ngi koy bàyyi ak suñu gaawaan mi mu dayloo. Waaw, bàyyi nañ ko daal suñu gaawaan ak bis bi bàyyi nañ ko suñu gaawaan, yàlla na ko suñu gaawaan taxaw, barke Sëñ Tuubaa.
Amiin. Sëñ bi kàddu yi rafet na te kon yàlla na yàlla sàmm.
Amiin yaa rabbi.
Nga nuyuwaale sëñ Baye Baaxe sa wëllëre ak ñëpp waa Darou Salaam yëpp.
Waaw, xam nga buñ ñëwee fii rek daanaka tëj nañ lépp rek, nuyu nañ ñëpp Baye Baaxe.
La nga nekk gërëmal ku la neex fi mu
Waaw, di waaye boo gërëmee rek damay ragal juum. Waaye comme ñu ngi ci kër Maam Cheikh Anta, bu ñu jëlee ngërëm léeg nuyoo beeg lépp teg ko ci loxoom, yaakaar naa dina ko teg ci loxo Daaru Salaam bi yëpp, ndax porte parole la. Kon nag teg nañ lépp ci loxoom rek, mu nuyul ñu ñëpp rek.
Kon ñaanal ñu fekkee déwén ak jàmm.
Amiin. Acca gay. Barkeb Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf. Kon mbokk yi àndoon Tektal TV, ñu ngi woon fii kër Maam Cheikh Anta, porte parole ak sëñ Ablaye Diop Khass. Xewal dikk, loraange dakk. Jërëjëf.